Observateur mi ngoog, kii mooy Moussa Touré, moo ne woon ni jamono ministre économie ak finance ci nguurug Abdou Diouf la woon. Moom Moussa Touré moomee ancien ministre, moom la journaliste Observateur yi xëy dalal. Dal na Macky Sall, dal na nguuram, ci gàttal du dara lu mu leen bàyyil. Mais li nga xamante ne ji wax na ko, journal bi Observateur xëy ko ci xëtam mu njëkk, mooy li mu ne nguurug Sénégal ñi ngi sàcc askanu Sénégal at mu Yàlla sàkk lu toll ci 150 milliards, 150 milliards, muy jógee ci essence bi, maanaam super bi ak gasoil bi. Moussa Touré ne ñu lu aju ci croissance économique bi ñuy wax fii ci Sénégal, Macky Sall mi ngi ndamoo ay 6,4 % 2015, mais li ñu waxoon ci plan Sénégal émergent romb na foofee. Leneen loolu it Moussa Touré wax na ko, mooy nee na Macky Sall nit la ko amul ambition, moom jëm boppam xamul fan la jëm. Ñi nga xamante ne ji noonu lay fale ñi ko wër, ñi nekk ci gouvernement am, ni muy tànnee ay nitam mooy daal dañoo bokk xeet wala bokk ñoo bokk dëkk. Foofee la Macky Sall wékk léppam. Dem na sax bay wax ne Macky Sall li ko gën a sonal mooy nan la mën a faluwaate. En tout cas waxtaan yi Moussa Touré séq ak gars yi l'Observateur yi, Pape, romb na foofu, mi ngi ci biir yéenekaay bi. Populaire xëy dikk ak ñun ci parti Macky Sall bi mu di APR ak defante bi nga xam ne moom moo ci am, jiita ngaas gu rëy la ñu yéenekaay bi ne am na. Lan moo xew? Journal bi nañu lu aju ci ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy gars yi ànd ak moom te bëgg mu def mandat 7 ans ak ñi bëgg mu def mandat 5 ans, ñoom ñaari groupe yooyu kon dañoo déggootul, ba tax na kenn ku nekk ak ni ngay gisee. Rewmi Quotidien li muy xëy di lijjanti moo di lan moo tax Macky Sall mënul wàññi mandaam, lan moo tax wàññi mandat bi du yomb ci moom. Journal bi nañu bu ñu jaaree ci référendum nag, risque bu mag lay doon ci wàllu politique. Société civile bi ñoom it joxe seen xalaat ci Sud Quotidien. Ñi nga xamante ne ji ñoo fare ci société civile bi, coow li am ci avis Conseil constitutionnel, ndax dana ko jëfee am du ko jëfee. En tout cas yéenekaay bi nee nañu waa société civile tëj nañu wax ji. Ci xët mu njëkk journal bi ñu ngi ci ak Aboubacry Mbodj bu RADDHO, ñoo ngi ci ak Mamadou Mbodj bu M23, ñoo ngi ci ak ki nga xam ne moo di Mignane Diouf mi coordonnateur bu Forum social, joxe nañu seen xalaat. Grand Place ñëw ak ñun ca la xew ca diwaanu Fatick, protocole de Fatick noonu la ko journal bi tudde. Lan moo xew? Yéenekaay bi nañu diwaanu Fatick ak jafe-jafe yeeg biccoog mbaalo bi amoon ci ñi nga xamante ne ji ay responsable APR lañu, loolee teg nañ ko ci suuf. Mbagnick Ndiaye ak Makhtar Ba fexe nañu ba juboo am ci seen biir, képp kuy responsable APR nga jox sa morom loxo ngir ñu falaat président Macky Sall foofee ca Fatick. Cheikh Ould Salek mi ñuy wër ci Sénégal mi ngi nii ci Le Quotidien. Kii mooy waa ji, mooy terroriste, mooy naaru gànnaar bi rëcce woon ca kasoy Mauritanie te dugg ci Sénégal. Yéenekaay bi di Le Quotidien nañu jamono ji muy police bu Mauritanie di police bu Sénégal joxante nañu loxo ngir wër waa ji. Waa ji ñu ko jaawale woon ba jàpp ko, L'Observateur nañu mu di Cheikh Ould Salek, journaliste bi jóge na Ndakaaru démb, ñibbi na. Umpaañam moo accidenté woon ci jamonoy gàmmu gi, moom la doon seet si, moo taxoon ñu jàpp ko ci réew mi. La Turbine ñëw ak ñun ci ñi nga xamante ne ji ay doomi réew mi lañu te ñu jàpp leen di leen tumal wàllu terrorisme. Yéenekaay bi jukki ci ñenn, bokk na ci imam Alioune Ndao, bokk na ci imam Sey, bokk na ci Mariama Niang ak ñi jàppe woon ca Géejawaay, Joni Ba ak Cheikh Alassane Sène mi tuubaloon ñi réer ba far moom réeri ca kaso ba. Libération ñëw ak ñun ci Aïda Ndiongue mi nga xamante ne ji yéenekaay bi nee nañu lu aju ci dossier instruction ba dañu koy yokk. Cour répression enrichissement illicite moo doxalee loole. Bii nag mooy juróomi yoon ñuy def lu ne mel. Jeexaleeg Laas mi ñëw ñun ci Suneor gi mu ne ñu lu aju ci li nga xam ne mooy kër ga dafa arrêté, maanaam doxatul jamono ji ndax xaalis moo amatul ca kër ga. Kër Baara Mbuub mooy bàyyi Sëriñ Mbuub ma ngay jaxasoo jamono ji. Laas moo ñu ko wax ca wet ga nële. Yéen kaay bi nañu waa Mbuubeen mu di Sëriñ Mbuub ak rakk ja Moussa Mbuub ñoo ngay dem ak dikk ca dikk. Démb la ñu def loole. Li waral coow li, avocat Moussa Mbuub wax na ko ci Laas, moo di nee na li fi Baara Mbuub bàyyi loon doom yi, Sëriñ Mbuub da cee bëgg a teg loxo ngar dajoo ko, du ko bokk kenn, fàtte sœurs yi ak frères yi. Loolu la Moussa Mbuub bañ, tax Sëriñ Mbuub nar ko indil ay jafe-jafe. Yéen kaay bi nañu li gën a yokk coow li nag mooy keroog dimanche 3 fan ci weeru janvier, Sëriñ Mbuub moo wàcc ci société bu Moussa Mbuub ak ay xajam ak i nervem, toll nañ ci 20, bëggoon koo defal affaire. Bu du woon ak police, yéenekaay bi nee nañu dana xaw a jéggi dayo, Pap.
D'accord, ay ca nel mot, ñu ngi lay gërëm bu baax, Mamadou.